Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru, dellusiwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee Alkitab. Alkitab, ki koy réalisé ko présenté mooy seen mbokk, seen oustaz, Oustaz Alioune Sall. Di ci feggoo Sëriñ Mbàkke Sylla ak oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw ba leen nuyoo, ziar leen nag sama gars yi tey moom tabaarkàlla oustaz moom xam naa ne moom day door a ñëw. Sëñ Mbàkke itam xam naa ne tabaarkàlla yitte yi jàpp na ko, kon nag ñu jéem leen a jàppal rek, xaarandi leen en attendant incha allah. Bu ko defee ñu meubler temps bi, xam naa dañuy meubler temps rek, su ko defee ajjuma prochaine nag fekk ñëpp mën a yembandoo, ndax xam nga tey feet la ak li nga xamante ne moo dox ci diggante bi. Ñu gërëm Sorsu Fay, sunu mbokk moomu nga xam ne moo fay nekkoon tey di waxtaanee mbirum Assomption, je pense que yaakaar naa boobu la di fête bi, feetu Toussaint ce kanam moom la. Kon nag ñoo ngi leen di ndokkeel ñoom ñëpp, di ko gërëm moom itam, di ko ñaanal mook équipe bi muy àndal del dimanche bu nekk mu ñëw taxaw fii ànd fi ak mbokk yi ñëw tam di waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy mbokki chrétiens yi. Kon ñu koy ndokkeel moom Georges Faye, di ndokkeel suñu mbokk chrétiens yëpp, ñoom itam nga xamante ni ñoom ñoo bokk réew mi, bokk feet gi. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko ñaanal seen njaboot, te di ko ñaanal réew mi yéen ñëpp. Di nuyu ñëpp nag ginnaaw ba noonu dalalee gan gi Oustaz Alioune Sall, nuyu ko, ziar ko, ñaanal ko jàmm ak wér ak xéewal, ak di ko laaj bokki dëkk yi nga xamante ne fa la bàyyi ko. Incha allahu ajuma jëlee ñëw fekk na mu gën a féex bu soobee sunu borom, daañu ko dalal waxtaan ak moom ca loola. Sëñ Mbàkke, ñu ngi lay nuyu di la ziar fa nga nekk, di la ñaanal jàmm. Maa ngi ci biir studio bi ak sama doom, sama xarit Xaadim, ma nga nii toog yore digital bi, waaye sama copain Alxaji Pape Abdoulaye Dieye moom itam moo nekk foofu di ma jox Xaadim Géey bi ci suuf, di ko wàccee ak di ko yéegal. Tey jii nuyoo yi xam naa ne du mën a yaatu ndax comme waxtu bi dafa xaw a xat, danañu jox ak yéen duñ doxalee lu ma 30 minutes rek, ubbi téléphone bi ngeen indi ci seen i laaj ak seen i question, li ñu fi mën a jekku ñu tontu ko, lu ñuy jekku ñu bàyyi ba sëriñ bi ñëw ñu jox ko ko mu tontu leen ko. Kon nuyu na ñëpp, ziar nañu ñëpp, ñaanal leen jàmm, ñaan jàmm ci réew mi, di nuyu sunu mbokki candidat yi nga xamante ni ñu ngi wër réew mi di gaweelu ak di dagaan baatu askan wi. 41 coalition wala boog candidat ñoom ñooy laaj 50 wala boog 160 députés. Nañu ko def rek ci fair play, def ko ci jàmm, def ko ci sutura, ndax Sénégal yàgg naa dem élection. Di nuyu sëfoor yi, di nuyu mboolem jaaykat yi fu waay mën a nekk ci jamono te ngay noppalu, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum. Marché Sandaga, marché Tilène, marché HLM, marché Colobane, marché Port, asalaamaaleykum. Marché Seng, marché HLM Grand Médine, marché Dalifort, marché Ajuma Dalifort, waaye marché unité 14, marché unité 7, asalaamaaleykum. Sunu mbokk yi nga xam ne ñu ngi yëngu ci jënd ak jaay, nekk ci marché yeeg ñi nekk ci luuma yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum. Sunu mbokki béykat yi ñi nga xamante ni alhamdulilah rabbil aalamiina ñu ngi toll ci cappaandawul nawet bi, li ñu fa béy lépp yàlla na ko muurloo, te bu leen fàtte génne asaka yéen itam asalaamaaleykum. Ndax asaka ci fii la bokk, bu ñu bëggee mu ñoŋ, ndax xus min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, loolu la yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gerte geeg dugub jeeg ñebbe jeeg yépp tabarkalla yal nañ ko muurloo. Sunu mbokk yi nga xam ne ñu nga fa ca Bakel ak Kédougou ak li wër région Saint-Louis ak Touba, ñu xam te ne ndox mi ren xaw na leen ne sonal, yéen ñëpp ñu leen di masawu te di leen ñaanal jàmm yàlla, di wax asalaamaaleykum. Dellusiwaat ci biir studio bi fekk Pape Ablaye Dieye, sama xarit bi nga xamante ne daf may rëkk rek lu ma yor mu coppati ko te du ma maa ngi koy nuyu baax a baax ba Pape, salaamaaleykum. Di nuyu Xaadim bu baax a baax a baax te fas yéene ñëw yéen ci waxtaan yi. Kon nag Pape Laye, ginnaaw ma la nuyu siyaar la, ñuy dal bu baax a baax. Xaadim, maa ngi lay nuyu di wax mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xam ngeen lu ñaar daan def muy wéet, bu nee ba kenn nekk fa di ko def, xam moom dootul xam, kenn du xam lu mu doon. Waaye nag maa ngi nuyu sama yaay Ramatulaay Badji, di nuyu bu baax sunu yaay yi nga xamante ñu ngi ñuy déglu, Ndeysaan dafa bëgg rajo ba sànq rek, ndeysaan mi ngi jokkoo ak di laaj ndax dafa déglu déggul dara. Loolu moo lay xamal ni moomatuñ ci suñu bopp, macha allah. Kon nag ñu ngi nuyu ñëpp, di leen jottali nuyu Oustaz Alioune Sall, di leen jottali ziaraam. Ñoom itam ñu ngi koy massawu, di ko namm lool te di ko yàkkamte ci mbir yi. Yal na Yàlla indi ko jàmm ak xéewal, sutura ak teraanga. Mbokk yi, xam naa ma jéem a tënk quelques minutes rek, incha allah, comme auditeurs yi itam ci la ñu bokk. Tey de li ma bëggoon wax, comme ni ñu ko baaxoo wax rek, mooy ñu jéem a dox ci jàmm, dox ci apaisement, dox ci lépp lu indi jubo ci sunuy diggante. Soo déggee ma ubbee loolu, mooy dañu toll ci campagne, te xam ne campagne dafa baaxoo xëccoo ak waxante, caravane yi war a daje, nit war a jógee région par région, département par département, ndax kenn ku ci nekk foo nekk rek am nga sa nit ku la fa nekkal. Woykat ba daawoon wax ni bàyyi leen yaa ñu saf yaanu doy, ku ne am nga ku la saf. Waaw, dëkk boo dem, man mii li may ñàkk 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 solo, dëkk boo dem, boo demee am na koo xamante ni ndeysaan man rek la bëgg. Waaw, doonte duma dara. Kon yéen ñi yéenay dagaan baatu askan wi, ñu bàyyeente xel ci côté boobu, ñu jéem a dox jàmm, suuxat garabu jàmm ci sunuy diggante. Bu kenn def ay, bu kenn wax lu ñaaw. Lépp loo xam ne boo ko waxee sax, xëy na yow mën nga ko am dégg-dégg mu baax, waaye nit mën na ci déggee wenn déggin mu war a ubbi buntu laaj saxit far ko bàyyi. Ndax xuloo bu dul faj mer du faj yabeel, daanaka du ko jar. Te daanaka wax ju bari yeeg yenn kii yu bari day yokk yabeel ak miineel rek. Te ñaare nit ku miin sa wax rek bëgg laa yeb mbaa mu commencé laa ñeme. Kon lu wax bare kon na ko jëf bare. Ndax mag ñi dañ daan wax, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, bu wax baree du moom, bu jëf réyee mooma, bu kenn du mooma. Waaw, kon nag loolu dafa am solo. Kon nag yéen tam sama mbokk candidat itam noonu la. Wax leen seen programme rek, kenn ku ne waxal la nga bëgg a def ak li nga yéenee def ci assemblée bi. Nopp yay dégg la Yàlla waxal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam rek, ne ko laa tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yashaa. Yàlla pare na démb, yéen a pareegul rek, waaye Yàlla moom pare na démb. Kay jiite coalition bi ak kay ëpp majorité ci assemblée, Yàlla pare na bu yàgg. Nit moo xamul démbam, waxuma naa sax ëllëgam. Tey sax li nga ci umpale moo ëpp li nga ci xam. Kon na kenn ku ne def campagne, campagne bu civilisé, na nga def campagne, campagne bu sérieux, respecté nit ñi, wax wax ju yiw, wax ju responsable. Bu kenn topp xale yi ci mbedd mi, wala li wolof di wax ni ku yëpp naar ba njëgg ma nga dajeel. Dajee Pape Laye rek muy looy nga looy ko simisam, nga defee ne Pape Laye mi amul yu bokk, waaye nga defee ne Pape Laye amul ñu ko bëgg, ba tax nga dal ci kawam. Waa li naan xeeb xal mu lakk sa dàgg da ciy am. Kon ku yër micro di campagne, boo fekkee kër réseau ba nitu diine nga fa, te koñ ba te askan ba bëgg ko, jëkkër sa nuyoo ci moom, def orma ak respect ci moom. Ndax la waykat boo xam ne ni koo bëgg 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 mu bëgg sa bëgg-bëgg. Nit ku bëgg kilifa mu bëgg la, nit ku fonk kilifa mu fonk la. Su ko defee yooyu mooy li ñu am ñun, loolu mooy suñu mbir. Defee ñu daw coow li, daw reyante beeg lakkante bi, ñu ne neen la, coow xaju fi, xuloo xaju fi, waxante lu ñaaw xaju fi. Campagne leen rek, 21 jours bariwul, 21 jours bariwul, yàggul, jarul xeex, jarul taal aw ay. Te nag ñu fexe ba yoonu tribunal wii, ñu fexe ba gàttal ko, ndax am réew kat bu tribunal bi xumbee jàmm jafe leen. Waaw, bu tribunal bi xumbee jàmm jafe leen. Kon nan éviter yoonu tribunal, nan noppal suñu mbokki avocat yi ak juge yi, ak procureur yi, nañ leen leen noppal. Te li ñu leen di noppale mooy fexe ba bëgg jàmm. Ndax kat yoonu procureur tribunal moo daan mujj. Ndax boo gisee mag ñi kilifa yi doxal chef de quartier, ndax Yàlla moo doxale noonu. Ndax boo gisee Yàlla jaare lañ ci baay, nga am baay am yaay, sa papa war a yilif sa yaay, yow sa yaay war la yilif. Bala yëf yi yegg ci sa papa, sa yaay moo koy gérer yow ba pare. Boo demee ba mu wóor la ne tënga ko nag, mu door ko, mu door la boole sa papa, mu door a wax. Te itam sa yaay yar la moo gën a yomb sa papa yar la. Sa papa yar la mooy gën a yomb ñu yóbbu la ca chef de village ba mbaa ca chef de quartier ba. Ndax chef de quartier moom buy wootee quartier bi ñëpp lay woo. Ku la xamal war laa xamal, ku la wartoo xamal war laa xamal. Ñu weer la, jox la toor, nga sëgg, say bokk sëgg. Loolu bu njëkk dañ ko daan daw, bu lu ñu mës a mën dañ ko daan daw.
Ñun fee ca Dalifort rek, bu ñu musaan ni Baye Abou Diop woote la kër Pa Abou Diop, bu ñu ko musaan wax, ku ñu ko mus a wax da ngay tiit, ndax yàlla na ko Yàlla yërëm, ndeysaan Baye Abou Diop gaañu na, yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye mag ñi nga xam ne ñoo fondement ak Dalifort, ñoom ci loolu lañ daan dox. Dañoo amoon seen gendarme bopp, am seen kaso bopp, am seen yëpp yoo xamante ni du yegg ci bala mu yegg ci loxoy buur. Ñi nga xam ñoo jur suñuy doom, ñu wax ak ñoom la ñu war a wax ak ñoom, yedd leen leen war a yedd. Loola waral ba léegi jom jooju ma nga fa, ànd googu tam ak jubóo googu ba léegi ma nga fa. Sunu ànd it noonu la. Bu ko defee bu chef de village yar la, booy xool mooy gën a yomb police yar la, ndax police moom xam nga ko, police moom li naan ndox du bàyyi yoonam. Waaye police li muy metti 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 metti, ñu def rapport nga war a dem tribunal moo gën a metti. Yooyu yëpp mooy moom dañ daan fànq yoonu tribunal. Mais léegi xool nit ñi dañoo ñeme tribunal, tribunal. Waaw, demal dalaa xee, demal dalaa nangam nangam nangam, ñu politiser leen, politiser leen, diaboliser leen, diaboliser leen. Yooyu itam il faut que ñun askan wi ñu bàyyi ci xel. Nit dafa am looy bàyyi xajkat lu mu matt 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 bàyyi der ga ca loosam. Ñun lu nu dëgër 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 dëgër, nu sóoraale suñu mbokki takk der yi nga xam ne amuñu droit wax, amuñu droit conférence de presse, amuñu droit, ndax ñoom seen corps boobu loolu la laaj. Ñun nag ne suñu corps nga xam ne ay civil lañu ak ñeneen yëngu ci tas xabaar, ñun suñu mbir Yàlla rek ko xam. Kon bu ñu jëlee ñun suñu sañ-sañ bëgg ko xëpp ci sañ-sañ koo xam ne bokku leen sañ-sañ, loraange mën naa am. Kon nañu bàyyi xel yoonu tribunal yi, nañu ko bàyyi xel. Lu xew na mag ñi jóg. Naka jekk ba àdduna soso ba léegi xuloo da daan am, waaye nag am na ñu daan jubale nit ñi. Kon loolu tam ñooñu tam ñu ngi fi ba léegi, ndax mag ñaa ngi fi. Te même fu mag ñi bareetu léegi mbaa wéeratuñ sax, ay boromi xel a ngi fi. Nañu privilégié ñooñu ñuy wax ak nit ñi, ndax nit lu mu tàng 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 am na ku mën a wax ak moom, nit lu mu naqari naqari deret am na ku mën a wax ak moom. Su defee nag ñooñu yëpp tam buñ leen nëbb rek jël télé yi, loi sur musique, xeet yu bare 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 nga xam ne daanaka dañuy dem a dem a dem ba valeur dootul am, moral dootul am, ndax ñi ñuy wan buñ doon xeex ba réew mi di def doom it du yàgg ba ñu wax kenn mën a wax kenn dara looy dégg. Te am nañ fi ay mag ñoo xam ne ñu ngi fees dell ak baatin, fees dell ak saayir, fees dell ak xel yu rafet. Kon ñun li ñu war a li ñu li tax ñu war a mën a xuloo, man gisuma ko. Li war a mën tax ñu mel yenn melokaan yi, di campagne ci rankin, di campagne ci mereyantoo, ku ci ne dank fanaanal, ku ci ne di waaj a dóor, ku nekk mépp ñi ŋàbbi xeer, ku ne ŋàbbu yet, ku ne wax loolu, wax dëgg Yàlla du Sénégal, du Sénégal. Li leen ci bàyyi xel nag bu baax a baax a baax a baax, xam ne nag am nañu ay royukaay. Thierno Seydou Nourou Tall bi nekk ci fii ci Alwaar ci mosala Thierno Saïdou Nourou, mag mu baax la, imaam lay wax. Damay déglu ay waxtaanam léeg-léeg yu bëree bare bëri, mais ndeysaan dafa mos dégg bu ñu nettali Alaaji Abdou Aziz Dabakh radiyallahu taala, mu ni moom Thierno mooy nettalee, mu ne Alaaji Abdou Aziz day nee na mos na ànd ak kenn ci njaboot ci dem ba ci digg àll bi, ñu dema demoon ba julli jot, mu wàcc di yeesal njàpp ci suufu garab. Ñu toogee noonu di yeesal njàpp, jàpp ba pare julli, dugg ci oto bi, chauffeur bi daw. Bu nee lu mat presque ay 30 kilomètres mbaa lu ko xaw a jege taqriban, nee na mu xool ni ci mbubam, ci loxo mbubam, mu gis benn melentaan, melentaan wi di wër ci yére mi rek. Mu daal ni chauffeur bi taxawal, mu ne ko kii de dafa réeroo ki mbokkam, melentaan wi de dafa réeroo ay mbokkam. Daal di ne ko wàññikul, boo demee fa ma toogoon di jàpp fa la ma toppee, kon nag du ma tàqale kenn ki bokkam. Allahu akbar. Mbokk yi, xool leen, xool leen bii jàngale, xool leen bii jàngale. Aw melentaan, xam nga bu doon ko sama classe gi dañ man ngay boxoñ rek mu dee, mbaa nga tàpp mu dee, mbaa nga seppi sànni na la dem sa yoon. Doo yëg sax yow borom bakkan moom nga àndal, doo xam ni tam borom bakkan bi tam dafa ami bokk. Xam ne kii du tàggale kenn ak i mbokkam, xam ne kii du def lu ñaaw, du wax lu ñaaw. Te kooku sunu maam la, fàtte fi xaju fi. 97 la génn àdduna. Te ku gisuloon Alaaji Malick te fekkee ko mbaa nga ñàkk ko fekkee moom, surtout yéen xale yi, soo dégloo ay kasetam wala ay waxtaan, da nga xam ne kii modèle la, ku ñu war a roy la, ku ñu war a dégg la, ku ñu war a topp ay jàngaleem la. Ndax tam li mu jàngale lépp xel da ko nangu. Te itam buñ ci toppee di nga xam ne lii projet la boo xamante ne war nañu mën gëm, ndax référence dëgg la. Kooku Alaaji Abdou Aziz Dabakh la. Xoolal ma lool rek, xam ne kon kii du tàqale ay nit ak mbokkam, xam ne kii kon du rey nit, du rey bakkan.
Ndax lu ci ne rek boo ko xoolee ba ci biir da nga xam ne kii kat wax dëgg yàlla li mu def rafet na. Beneen bi des moom Thierno mooy nettali ba léegi mu ni Thierno Seydou Nourou Tall, Thierno Mountaga Tall, ndeysaan, yal na leen yàlla boole yërëm ñoom ñaar. Maa ngi fàttaliku seen baaw naan bi ñu mujj baaw naan fi ba ñoom ñaar ñëpp ñuy jooy ndeysaan. Bala ñu fa jógee yàlla taw, ndax ragal yàlla ak ngëm-ngëm bi nekkoon ci ñoom ak na leen yàlla ruse woon, ndax rus yàlla yàlla rus la. Nee na ñu Thierno Mountaga dafa bëggoon téere, ay téere loolu la bëggoon, fonk ko téereem yi fu mu toll mi ngi upp di parfum, di fomp, di febeere pour bañ rek benn tas tegu ci. Nee na benn bis rek mu ubbi armoire am rek gis ay jinax, jinax yi kecc kecc téere yi yëpp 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 yëpp. Mu laajte mu jinax yi ñoo ko def. Nee na benn waaye dem di jëndi posonu jinax, poson bu saf-sap, ni ko kii de Thierno boo ko defee fii jinax yëpp daañu dee. Déglu rek, Thierno ni ko du xiif moo tax ñu lekk téere yi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko dem leen nga jënd biscuit jox leen. Mu dem jënd ay biscuit ak ay bong bong ak ay yëpp def ci biir armoire bi mu fees dell, ne leen bu ñu gisee lii dootuñu koy téere yi. Allahu akbar. Xoolal maam Thierno Birahim ndaamal daaru, Oustaz Alioune Sall bis bu demu nett la ñu loolu. Nee na dafa ci fii ci daaru dafa toog, ndekete booba am na jinax joxante ni mi ngi ci biir néeg bi. Ndekete góor gi jinax ji lay weetali ko bu guddee, bu nekkee ci téere yi mbaa mu ne ci kurusam mbaa mu ne ci jaamu yàlla naafilaam, yëngu-yëngu yooyu jinax ji yëngu moom lay wéetali ko. Si daaj ma sax am na fu ñu ko bindee ca kurkutu kurkutu yooyu ñu wax nga daan dégg. Léegi nag benn taalibe bu mel ni man rek ndeysaan ñëw gis sëriñ bi fi mu toog nii rek, jinax ji la génn rek mu jël aw dal ni ko tepp, jinax ji daal di faatu, mu jàpp sànni càll ba. Nee na góor gi toog ay fan du yàgg a yàgg gisul jinax ji. Bu yàgg mu ne man de man dama sama benn dëkkandoo boo xam ne dama ko daan déglu fii, sama dëkkandoo boo xam ne daal dama ko déggul fan yëpp. Ñu defee nit lay wax, bu defee loolu ñu defee loolu lay wax. Bu yàgg mu ne ko, ñu ne ko waa góor gi ban dëkkandoo la? Mu ni jinax ji daan yëngu fi daal dégguma ko fan yëpp. Taalibe bi ne ko maa ko rey, maa ko rey, barke démb la ñu fi di law law, ma ne ko tépp maa ko rey. Ne dégg naa góor gi keroog kanam gi sensé na lool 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 lool, ndax dëgg-dëgg reyloowu ko, ndax wéttalam la woon. Ah, reyloowu ma la ko de, waaw reyloowu ma la ko de, ndax koo xamante ni bu naafilaa ba suuf sedd guy, salir yi di sab, ah yenn gunóor yeeg yenn jinax yeeg yenn yëpp di dox, nga xamante ni ñoom te ñu ngi seen bëccëg di dox, yow nga di jaamu yàlla di wéttali koo ñooña, te temps boobu sama kaas gaa ngay nelaw di gént ñu nga ci yeneen, nga ñëw di ko tépp rey. Dégg naa góor gi kanam gi soppi trop keroog. Yii moo ñun mag ñi ñoom la ñu am, ñoo ñuy jàngal, ci ñoom la ñuy référé wu, ndax ñoom lépp lu téere jàngale wala lépp loo xam ne xadis wax na ko, di nga kenn ci ñoom ko xamante ne dund na lu mel na loolu. C'est très important, am na solo lool. Ci li mu doon wax ci sunu sëriñ soosu ak ñun niñ leen war a jariñoo. Maam Thierno Mountaga mii yàlla na fi yàgg waxtaan, yàlla na ko yàlla yërëm te jégal ko te bàyyi fi doomam ju baax ji muy Thierno Madani ak ñi mu nekkal fii ci kii bi. Di nuyu xalifa bi Baye Bachir Tall bu baax a baax ak mboolem ahlu umar yéen ak umma islamique bi yëpp. Ndeysaan dégg naa moom maam Thierno Mountaga dara ñëw foofu ci mosala Thierno Seydou Nourou bi. Thierno Seydou Nourou imaam mooy nettali de, mu ni nee na dafa ñëw rek ci mosale bi rek mu gis ay muus, benn muus mu naw seen muus yi di cëpp cëpp di daw. Waaw, mu ni leen waaw muus yi lu ñu def fii? Mu ni muus yi dañuy wut fii kii, dañu fi tëdd si, xam naa dañuy xaar ay desit ak ay lekk nangam nangam. Nee sëñ bi daal ni daal di xool xool ba yàgg mu daal ni dem rue 37 fi ñuy jaay yàpp, mu dagg mu jënd fa 3 kilo yàpp, daal di wax buusa bi ni ko dagg ko mu sew ruuc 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 ruuc. Nee na mu daggal ko fajaral ko mu sew ruuc. Ndeysaan mu ñëw nag tegal leen ko foofu, muus yi di ci jëfandikoo. Mujj saa wuy ñëw di ziar si muy mu leen di indi loolu. Mujj muus nekk jalu muus boo xamante ne nii bu oto bi ne dareet rek bala sëriñ bee ubbi rek muus yi daw ndeysaan laxasu ci ay tànkam. Xam nga loolu jàmm moo ko waral, te ñooñu ay mala lañu rek.
Ndax lu rafet loolu. Iran Ndaw mii ndeysaan, sunu la nekk fii Sud FM Thiès, maa ngi fàttaliku danaan lakk lu yàpp. Am nay muus yu ngan yu nekkoon ci këram. Ndeysaan, danaan lakk lu yàpp tu jógal leen foofu ci daara ji foofu ñu koy ñu ci lekk. Loolu man maa ci teg sama bët. Donc pour wax la rek ne la def lu baax am na solo, te nu moytandikoo di xàjjalikoo, noonu moytandikoo di xàjjalikoo, noonu moytandikoo di wanante ginnaaw, noonu moytandikoo di béy aw ay. Aw ay amul benn njëriñ. Man bala maa dee ñuy jël référence ci Rwanda. Rwanda boo fa demee seen œuvre d'art ya, ay kaangi nit lañ lay wan, ay boppi nit lañ lay wan. Ñoom dañoo feebar bay door a wér. Ñun ñaanuñ Yàlla àgg foofu. Ñun am nañu ay modèle, am nañu référence, am nañu fu ñu mën a jëlee di fa tibbee, te foofa du jeex du xaaj. Mooy ay mag ñu baax, ay nit ñu yiw, ay nit ñoo xamante ne nii, ah, alhamdulilah rabbil alamina, foo leen présenté kenn du la xeeb, kenn du la yab, ndax ay niti sunna lañu, niti alquran lañu, ay nit baax la, mooy sunu magi réew mi. Donc kon nañu gën a bàyyi xel ci ni li nu wan lu baax la, lu rafet la, lu am solo la. Te it man li may gën di vocaliser wala di ko wax rek mooy sunu mbokki politiciens yi, une fois de plus, ak candidats yi, ñu ngi leen di ñaan, réew mi ameel ngeen leen bor, ameel ngeen leen bor bu rëy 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 rëy, mooy borub jàmm, borub jàmm. Ameel ngeen leen kat bor, ndax génération bii nga xam tey yéen yéenay gën nekk ay ndaw ak yenn génération yi nga xamante ne ñu ngi ñëwaat ca kanam, génération yooyu yëpp ameel ngeen bor Senghor, ameel ngeen bor Senghor, ameel ngeen bor Abdou Diouf, comment ameel ngeen bor Abdoulaye Wade. Ndax itam wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci suñu cinquième chef d'état, ndax Macky Sall dox ci diggante bi, Diomaye door a ñëw. Yàlla na eggale jàmm ba ñuy toog bay lim suñu 15e président, kenn ci ñun bañ a manqué. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Su ko defee, li ma tax ma ne ameel ngeen réew mi bor, les anciens politiciens yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon tam ameel ngeen leen bor, ndax lu ne de daawoon nañ ko def, campagne bu ne am na fi, waaye itam ci kaf rek lay mujj, ci ree rek lay mujj. Ku gagné ku nekk ñu félicité la, tourner la page, continuer waat, wutiwaat, la vie continue. Loolu nag ñun loolu la ñu doon. Ñun doon ay jaasi, doon nañu ay paaka, doon nañu ay fetal, doon nañu cocktail molotov, yooyu yëpp doon ñu ko, nañ ko teg fële, yooyu du dara. Ne leen taxaw waxtaan suñu biir, ndax ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk lépp, ñoo bokk réew mi. Tey bala nga koy doon xam tey classe politique bi na ci jàmm rek di am, waaye buñ ci déggoon ni kenn wàcc na ci liggéey, mais buñ nee principal la levée du corps bi ba Dantec mbaa feneen fu mën a doon, mais ñëpp ngay gis ku nekk ay ñëw sol sa yére yu rafet, sol yére yu yiw, buñ la dékkoo micro nga wax wax ju rafet. Loolu rek moom moo lay xamal ne kon li ci kaw amul solo, li ci biir rek mooy li am solo. Kon nañu fexe ba fésal li ci biir. Fésal li ci biir mooy fexe ba ñu xam ni ay bokk lañu, ñu yëpp ay bokk lañu nag. Nañu gëm loolu, surtout na yéen xale yi ngeen gën a gëm ni gën a bëgg amu fi, gën a baax amu fi. Kenn ku na nga jàpp ne rek man nga, kenn ku na nga jàpp ne bëgg ngaa defar rek. Nañu wóor ne même mag ma nga xam ne dem na ba ñu gis ne ay âge am wala atam sax mënatul, amee nañ ko njukkal, mooy njukkal waaw góor, ndax lu mu bon bon contribuer nga ci démocratie. Lu mu bon bon, même mag ñi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp, ku ci nekk contribuer nga ci démocratie bi, ndax am nga parti, campagne nga, te deret tuuruwul, sagar génnul, jaasi génnul mbaram, sagar xottiwul, dara lakkul. Kon contribuer nga ci démocratie bi, yaa xam mos nañ la fal wala mosuñu la fal. Kon buñ demee ba génération yi, ndax garab ci kaw lay fekkante, buñ demee ba garab fekkante ci kaw, nañu xool ba ñi fi xamante ne mérito nañu teraangaal, ndax bis bu génn jotee kenn ku ne ña nga am rek ngay génnee. Waaw, ndax bisu 4 avril la ngi ñëw, bisu réew maa ngi ñëw, yeneen bis yaa ngi ñëw, yëpp ngi sunu kanam. Bu ñaawee dana naqaree rafetal. Kon bu mu ñaaw, na jekk, na jekk, wootante leen, wootante leen, joxelente ay xel. Yéen ñi xam ay mag ngeen te yàgg ci politique, woo leen seeni rakk, woo leen seeni jarbaat, xelal leen leen. Waaw, bu kenn wax ne diw daf laa bañ wala dif daa kenn bañul kenn, ndax ku bañ nit lu mu lay wàññi? Nit boo ko bañee loo ko wàññi? Yow yoroo dundam, yoroo lekkam, yoroo naanam, yoroo dara, boo ko bañee lu muy wàññi? Du ko wàññi dara, yaa xayti mu laan. Kon yéen ñi xam yéenay mag, ngeen am gën a am esprit dépassement, xelal seeni rakk, Ñi nekk ci terrain bi ngeen xelal leen, jox leen expérience, te jàngal leen tam surtout na communication, ndax communication c'est très important, lu am solo la ci dund. Waaw, jàng communication bu dem moytandiku fougue de jeunesse. Waaw, fougue de jeunesse baaxul, ndax mën nga wax lu ëpp, mbaa nga wax loo xam bëggoo ko woon wax, mbaa nga wax loo topp ëllëg, mbaa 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 mbaa. Yooyu yëpp nañ ci gën bàyyi xel, veillé ci. Waaw, bu kenn gis mbooloo mi la dar rek tax nga waxee noo xam ne day métti. Bu gis tam ni gis kenn topp la tam ba ñu xeebe la ni yow amooy nit wala nangam ak nangam nangam. Ñun ñëpp ñoo contribuer ci démocratie. Ba ci man mii lu may ñàkk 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 solo contribuer naa ci démocratie, parce que man voté naa te kenn xamul ku ma voté. Te incha allah biñ jëm moo fi yàlla bàyyi te maam wér dinaa voté, maa ngi sama carte électeur, xam naa ki man kon ci ñiy tabax démocratie ci laa bokk. Kon waxuma nag nga xam ne moom candidat la, jël ay millions am dugal ci, jël alalam ànd ci di campagne di wax ak nit ñi, loolu mooy dundal démocratie. Sunu réew kat desul ginnaaw ci réew àdduna bi de, desu ci ginnaaw de, mook naw nañu trop, ndax tey mbooleem caméra yi bari mi ngi baraake Sénégal, nopp yi bari ñu ngi ñuy déglu, courtier yaa ngi ñu ngi lay déglu, tubaab yeeg américain yeeg arabe yeeg turki yeeg japonais yeeg chinois yi, allemand ñëpp a ngi déglu Sénégal. Lu fi xew ñëpp a koy xam, bu fi dara xewee balaa ngoon ñëpp yëgandoo ko. Kon nanu fier ci sunu jàmm ji, nanu fier ci sunu mbokkoo gi, nanu fier ci li nu yàlla may, ndax am na ñoo xamante ne bëgg nañ ko te amuñu ko. Am na réew yoo xam ñu ngi fii duñu dégg. Waaw, tey ñu ngi ci ñaata coup d'état ngay wax, waaye waxuñu ay ñaata chef d'état, ñaata coup d'état ngay wàññi. Booy wàññi mu am ni sept coup d'état wala juróom-ñaari coup d'état yoo xamante ne te ñoo ak ñoom sori wuñu. Kon yàlla bëgg na Sénégal, bëgg na Sénégal. Yàlla Sénégal am na Ahmadou Bamba, Sénégal am na El Hadj Malick, am na Cheikh Omar Fouti, Sénégal am na Maam Limamou Laye, Sénégal am na Maam Bou Kounta, am na Maolana Cheikh Ibrahima Niass, am na Baye Abdoulaye Niass. Sénégal am na ay nit ñoo xamante ni ñoo gën pétrole, gën jamaa, gën or. Ndax pétrole ak jamaa ak or soo ko amee te defaru woo, amoo kilifa, amuloo référence, amoo modèle, dama la ni pétrole boobu néew na boo ko jariñoo, doo ko jariñoo. Parce que am na fi ñoo am nañ fi ay or, am na fi ay surgo, am nañu ñu ngay xeex ba tey insécurité nga fa. Kon ñu sant yàlla baax ci li ñu yàlla may. Voilà, lii laa ne woon naa ko jukkee rek Pape Laye, incha allah bàyyee la antenne bi nga dem te ñëw, ma ubbi téléphone bi ci minutes yi ñu dese, 10 minutes, 15 minutes, incha allah ñu ubbi téléphone bi, déglu laaj yi ak question yi. Jërëjëf Pape Ablaye Dieye, jërëjëf Khadim ci digital bi. Pape Ablaye jërëjëf, moom mu ñu yëkkati Khadim Gueye bi. Xam nga dama ne woon nag damay ubbi téléphone, waaye heureusement dama am benn surprise bu neex boo xam te ne dafa ma fekk ci biir studio bi, mooy Oustaz Alioune Sall, seen mos, seen xarit, seen soppe. Xawoon na bër lu mat weer bu manqué tuuti, macha allah, nekkoon ci ay liggéey. Yàlla dogal na nag tey moom mu nekkoon bis bu xawoon ala dawme, man foog naa sax du mun ñëw, waaye ginnaaw bi egsi na, mi ngi nii ci biir studio bi. Oustaz, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ma bàyyi la nga nuyoog soppe, namoon nañu rabbi sarax lii bi de.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli.
Macha allah.
Sa salit maa ngi lay nuyu ba noppi ji la fay nuyoo, di nuyu Serigne Mbacke, di ñaan nuyoo bi fekk ñëpp ci jàmm.
Alhamdulilah, macha allah.
Di wax ñi ma namoon namm naa leen, ñi may bëgg namm namm naa leen, ñi ma namut namm naa leen.
Namm nga leen, namm nga ñëpp rek.
Waaw, Nongoy dong laa namut.
Nogay namoon, ah déet, nogay namoon na leen oustaz.
Waaw, man maa ko namul kay.
Yaakaar namul. Maa ngi lay ziar bu baax, na nga def?
Waaw, maa ngi sant yàlla bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di jégalu, xam nga comme bu ñu xëyee dafa am luy njëkk a tàmbali.
Waaw.
Foog nu néggandiku leen, bu ñu noppee nu ñëw tàmbali.
Ñu door a ñëw tàmbali, dëgg la.
Jotaay bi tam noonu la demee woon, ndax xam nga campagne, journalu campagne bi.
Wax nga dëgg.
Waaw, minuit la ñuy tàmbali.
Mënuñu lañuy tàmbali sax, wax nga dëgg.
Yooyu moo koy waral, macha allah, waaye maa fi muskila.
Macha allah, barakallah. Naka bokki fa nga demoon?
Ñi ngi nuyoo, sant yàlla bu baax. Ñëpp ñu fekk nañ leen ci jàmm, ba noppi bàyyi leen ci jàmm.
Alhamdulilah.
Nam ma leen te jóge guñ fa.
Alhamdulilah. Ndeysaan, macha allah.
Tabaarakallah, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Ndeysaan. Ñu tam na moon nañ la lool, yaa ngi doon déglu jotaay yi.
Waaw, xam nga man yàlla daf ma nattoo ma nekk nit ku bëgg rajo.
Ndeysaan.
Rajo yi nag yàlla def Sud FM di sama wét, ni ko tuddati, di sama cër ci rajo yi.
Wéetal wéetal.
Moo ma ci boole.
Est-ce que
Doonte rajo Dunya laa tàmbalee, mais Sud FM ñu laa njëkk a waxe ci micro ci rajo.
est-ce que
Booba demaguma ci benn rajo.
Ndeysaan, waaw, wax nga dëgg.
Ah
Booba waaw, booba ku ñuy wax Daam Touré moo fi nekkoon, rahmatullahi alayhi, moo daan bind Zadul Muslim.
Ahmed Dame Touré. Amin amin. Wax nga dëgg.
Moom waaw, moom bu yàgg na.
Man kay amoon naa téere yooyu yàgg na. Saal Muslim 1 ak 2 yëpp.
Waaw kay,
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
moo ma sa invité jamono yooyu. Sud FM dañoo taqale woon ñaari émission yi, sa bos bi, sama bos bi, bosu Mbàkke, ñett yëpp benn émission rek la woon.
Waaw. Mun
Moom nag moo ko doon def, daan ca tafsir Laxdari,
ndeysaan, est-ce que
mu nu ubbi téléphone yi ba ni ci Busra bokk see ak Oustaz Mansour Sog.
ndeysaan Bousra Dieye. Ndeysaan, macha allah.
Man nag benn bis invité na ma ca laa njëkk a toog ci lu studio boobu Moustapha Diakhaté mi ngi fi,
Ndeysaan, ndeysaan, moom ndeysaan moom itam mi ngi dund, mi ngi làmp faal.
waaw, Xidmatul Xadim.
Macha allah, macha allah.
Donc lu la waral Sud FM nekk ci sama buntu jéef yi.
Macha allah, macha allah. Nga yàgg ko rafetal nag, wax dëgg yàlla, macha allah.
Alhamdulilah,
Mu nekk mu mel ne kenn ku nekk fi yàlla di ubbee sa bunt. D'ailleurs yow tam nga indi ci nag innovation yu am solo ci daawa bi, ci doxalin bi.
alhamdulilah.
Yéen yàlla sàmm la.
Amin, te boole ñu sàmm ñun ñëpp.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Tukki de neex na
Waaw, tukki day neex na, très bien, ndax ki yàlla yónni woon sallallahu alayhi wa sallam lu ne jàngale na ko.
waaye metti na. Sallallahu alayhi wa sallam.
Yéegul ci avion yi nag,
Ndeysaan, waaw.
waaye moo waral ñu yéeg ci avion yi.
Allahu akbar, ashraful xalq. Waaye yéegu ci de.
Déedéet, bu ci yéegoon duñ ci yéeg.
Wallaay wax nga dëgg. Mukk. Tey moom de gileem la doon yéeg.
Way sal wu xushirat wax jàngoog.
Ci
Léegi nag moo ne woon as-safaru qitaatun min al azab.
waaw waaw. Nit a gaaw a tumuraanke.
Waaw, tax na boo génnee rek sunu warom ne la may naa la, wàññil naa la ñaar rakkay tisbaar, dégg nga,
Ndeysaan. Ci def ko
wàññil naa la ñaar rakkay takkusaan, dégg nga. Waaw, mu ne gay it wàññil naa la ci ñaar, góorgóorlu ci li ci des.
ngir dimbalee la rek coono bi.
Ku bëgg a jubóog noonu la sunu borom.
Moo wallahi wax nga dëgg. Bu dee koor it mun la kiyal.
Xam nga Oustaz Alioune mënoon na su Pape Lay retraité, mu ne kon am nga jot léegi, tisbaar yokkal naa la ci deux.
Waaw. Kon mu gën a metti. Ah Pape Laye.
Daa am tëb, xam naa yow horaire.
Waaw, kon ñu bàyyi la nga def topp bi te ñëwaat incha allah.
Bismillahi rahmaani.
Jërëjëf Pape Laye, macha allah, oustaz yaa ngi woon fu am solo ci tukki bi nga ne genn wàll ci mbugal.
Waaw, ne sunu borom wàññil nu juróom benn rakka ci fukki rakka ak juróom-ñaar.
Allahu akbar.
17 rakka yi wàññi na ci trois, xam wàññi na ci six, deux, quatre, six, wàññi na ci six ci 17 yi.
Waaw. Waa ñu 6 ci 17 yi mu mel ne kon 11 fay des.
Jeex na.
Ndeysaan. Te
Loolu nag dafa xam ne xit'atun min al-azab moo tax mu defal ñu loolu.
ndeysaan, macha allah, wax nga dëgg kon nag ku bëgg a jubóog ñu la daal.
Waaw, loolu waaw.
Mais ci yow mi nga xamante ni yaa ngi faral di dem di génn réew mi, dem nga fi Europe, dem nga Amérique, yan nga gën a seetlu seen comportement yi nga xam ne su sañoon yow sa réew mel noonu?
Waaw, en tout cas ci wàllu social moom su ma sañoon sama réew mel noonu.
Ndeysaan.
Ñun nag social nañ,
Waaw.
dañu ko mooñe, waaye dafa jëm foo xam ne fii foofu mu jëm déedéet.
Baaxul.
Social nañ ci wàllu li ñuy consommer, mais ci wàllu nag jikko,
Waaw, des nañ ci social.
ci wàllu bëgg kee am victoire, foofu moo des lu bari. Mooy tàmbalee dem.
Wax nga dëgg.
Waaye bu añ jotee moom kaay lu ñu añ, ñëpp la koy wax. Foofu moom baax na, foofu tam baax na.
Ndeysaan. Kaay reere, kaay añ. Waaw, boobu baax na.
Waaye fekk nit ki mu sonn nga jàppale ko ca coono ba, foofoo des. Su ma sañoon ñu téewaat foofu bu baax a baax. Wa yu'thiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa.
Xasaas.
Ak itam ci wàllu discipline,
Discipline bi soo sañoon sa réew mel noonu.
su ma sañoon suma réew mel ko baraw ko. Dégg naa la sànq nga naan bu ñu roy ci Rwanda. Aw góor
Mu lay ndeysaan.
nanu roy ci réew yu mag ya, xool leen sol seenu dàll natt foofa, parce que ñun foofa lan bokk.
Est-ce que walaay wax nga dëgg. Tigi
Boo déggee réewum Sénégal rek, baat bi rek foo ko dégg ci àdduna si rek mu am lum la jox.
sa xel dem ci jàmm. Dëgg la, dëgg la.
Donc su boobaa foofu jara bàyyi xel lool mooy wàllu discipline bi. Oustaz Alioune, Réew moo xam ne li ma fa nekk lépp waxuma la dara, waaye burle foo kenn sañu ko fa.
Kenn du burle fa.
Fii léegi bi may ñëw ñett burle lañ fa bi.
Pape Laye, wax nga dëgg de, ñu ne ci loolu la ñuy dox.
La ca des nit mën naa wër fu muy gaare ba am waxtu woo xam ne mu wat waxtu lëmm 60 minutes di wut fu mu gaare.
Doo gaare n'importe comment.
Laa ilaaha illallaah. Yow doo gis kenn, waaye daal yow da nga wër ba gis benn poste, xaw ma poste lañ ko tudde xaw ma, ne fa yoxoo sab oto.
Pokus, waaw, pokus.
Bu dee France moo tax ku la gën a tuuti sa oto moo lay gën, wala gën a am fu mu ko dugal.
Moo gën a mu am fu mu dugal.
Ñoom Jamil Gueye.
Moussa, wax nga lu am solo.
Waaw,
Gaare n'importe comment nu la neexe. Fii ngay ñëw gis ku ñëw ba ci digg tëli bi, mu xam ne wóor na fi oto xaj na fi, nga ne yaa ngi ci digg yow.
ñiy liggéey ca télé dañ la ko baaraay baaraas yoo xam ne da nga xam ne fii ak nangami mètre da nga gis ñuy liggéey,
Ndax nee na doo bala nga fa yegg nga wàññeeku.
bala nga fa yàgg nga mën a wàññeeku. Gisuma fa police bu taxaw ci feu rouge, gisuma ko fa. Amul benn feu rouge ma gis police taxaw. Circulation moom nañ ko bàyyi fa bi moo koy doxal, ñu dem doxee leneen. Bis buñ la arrêté di la contrôler nag am na lu xew luñ gis ci yow. Mën nga faa dawal fanweeri at yoo xam ne police du la arrêté,
Waaye jamono boo gisee ñu arrêté la rek, am na luy vérifier ci yow.
am na lu xew. Waaw,
Te dañu lay xàmmee, dañuy xàmmee soto.
moo tax soo gisee gaa yi dawal lu bari, ñi leen gis naan am na ku ñuy toppi. Donc yooyu mooy tax oto yu fenqaloog ñaa ngi te nunu ëpp ay oto fuuf, gën noo bari tëli fuuf.
Wala sax li nga wax ci discipline dafa am solo lool.
Mooy àdduna,
Yooyu yëpp nag li leen ko may mooy discipline.
mooy àdduna. Te discipline nag sëñ Oustaz Alioune, mag ab yar du ko yar, ndax jàng nga bi rabbil naasi, jàng nga maliki naasi, jàng ilaahi naasi.
Waaw, bu ci ne étape la de. Firil ma ko.
Maliki naasi mooy gone yi,
Ah, xale yi toll ci jaax.
naasu foofu naasooy gone yi. Malik lañ xam,
Wax nga dëgg de.
waaw,
Il faut nga imposé leen kii.
wala boog rabbi lañ xam, rabbi naasi, rabbi.
Ah, rab bi, waaw.
Maliki naas mooy jeunes yi, annaas mooy jeunes yi,
Classe ñoom ba Pape Laye ñoom Xaadim.
waaw. Ilaahi naas, naas gu mujj googu mooy mag ñi.
Ok. Kon ko
Moo tax nga dégg ñu naan diw dafa xamadi, ba mu yàgg ñu ne dafa réew, ba mu yàgg ñu ne dafa tëxët.
Benn baaxu ci de.
Waaw, mais xam nga mag mu tëxët, mag mu réew kenn du ko wax,
Waaw, dafa tëxit. Waaw, du dafa tëxit.
gone gu réew it kenn du ko wax.
Bu nga xamadi. Est-ce que
Mu xam as moo tax benn as boo ci tollee poos bi moo la mën a yar, waaye du ay dóor.
xanaa bu ñu eggee ci ilaahi la, ilaahi na wala ilaahi na nga xam ne moom daanaka doo jaratul dóor.
Waaw, mooy ilaahi naas yi, waaw, poos bi rek.
Tëj gi itam, tëj yu bari itam.
Ah waaw, ça dépend. Waaye daal poos bi daal moom mën naa rek lu bare bare bare, surtout ci tëli bi ak ñoom seen yooyu.
Waaw, moom kay koy tibb poosam bu yàggee, koy tibb poosam bu yàggee léegi mu réglé.
Fee boo fa defee lu ñuy tere sa poos danaan dommet 50 000.
Baax na.
Boo ko defoon ci ngoon ñu ne waat dommet yeneen 50 000. Di la xaar nag mercredi nga war a fay si. Boo fay see mercredi danañ ci wàññi 5 000.
Boo fayut
Bu mercredi jotee fa yoo jëm jeudi daañu ci yokk 5 000.
ay sax yi loi yi seer na di.
Waaw, parce que loi ci boppam moo war a sévère, ndax loi xamul nit.
Mu acte la xam.
Yàlla te yàlla na yeex bu nu duggee xabru malaaka yooyu nuñ tudd.
Munkir rek mu nakir.
Très bien, taxawal waxal bu njëkk bi.
Munkir.
Mun kër mooy koo xam ne kii dafa sévère ba xamul kenn.
Laa ilaaha illallah.
Kii des nu mu tudd?
Mun nakir.
Nakiir. Nakiir moom dafa sévère ba kenn xamu ko.
Waaye ñoom nag fu ñu jëm ak ñun?
Très bien. Xam nga ki sévère ba xamul kenn ak ki sévère ba kenn xamu ko, bu dajee koo xam ne kii daa defe ne ñëpp a ko xam ci biirum pax.
Pax mu xat mu bëgg la contrôler. Ay waay.
La dof bon ca mbàkk doon daan wax rek. Waaw, te xam yaa nga mu génne sengoor gi.
Day dukkat dukkat bu fëgg da nu ko bëri defee rek.
Waaw, tëgg tànk bi.
Fëgg tànk bi dane ah junkum ci pax malaaka ci pax ndaw milti milt.
Joxe na leçon de, lay jox na leçon. Wuuwe, roi des arènes ci pax, malaakal mawti ci pax.
Mu ne ndaw milti milt.
Xanaa teel a nangu rek.
Waaye gis nga loi noonu la mel, loi dafa sévère. Loi mooy mun ko rek na kii rek.
Ay.
Loi daa war a sévère, warut a xam kenn. Doomi ministre, ministre, gouverneur, doomi gouverneur, député, doomi député. Loi warut a xam kenn, mun kër la war a nekk ak nakir.
Rek xamoo ma bu ma la xam.
Jarut jéem a xam sax.
Te booy xool nag corruption mi ngi tàmbali ci xamante ak Lamiso de.
Waaw, su boobaa nag léegi loi bi day dal ci ko Oustaz Mbaye, mais dal ci ko Mor Khoudia fiche de.
Nag mu commencé yàqu. Mu commencé yàqu.
Nekk su boobaa nekkatul loi léegi, nekkatul munkar, maaruuf la. Nekkatul munkar léegi, maaruuf la.
Maaruf bu dee maaruf de moo xam naa moom neex naa négocier.
At du tukki.
Noo leen gisee oustaz nag ci wàllu liggéey, noo leen gisee?
Waaw, réew mu néew wax rek bëri liggéey. Wax naa ko Oustaz Mbacke Sylla, yàlla na ko Yàlla yokk wér.
Amiin yaa rabbi.
Dafa am dëj bu mu xëy.
Ndeysaan.
Waaye réew mu néew wax rek bëri liggéey. Réew mu bëri liggéey wax ja néew. Yow jàng ci suuratul Waaqi'a, sullatu minal awwalin wa xalilun, dégg lool.
Parce que waaw, wa qaliilun minal aaxiriin.
Te am na foo xam ne sullatu minal awwalin wa sullatu minal axirin. Mooy bu wax ji néewee rek jëf ji bëri.
C'est
Foofa nag comme wax ji dafa néew, dañuy liggéey.
ñun de
Soo wàccee aéroport Kennedy, John Kennedy,
John Kennedy, non Kennedy.
ña fa nekk di liggéey ca la ñuy liggéey yooyu, ca defaraat ya, sa yaram day daw.
Waaw.
Jàng 24 sur 24 nag.
Boole wuñu dara wax.
Moo tax fi ne boo dem Sénégalais, boo jógee fii, boo àggee sa fan yu njëkk da nga am problème.
Dangay tonk.
Waaw, si ñaari weer ak ñett problème bi tàmbalee wàññeeku, ba fay amee at problème bi jeex, nga adopté wu.
Nga adopté wu.
Waaw, lu am solo la.
C'est am na solo, am na solo, am na solo. Allahu akbar. Sénégalais yi nag moom noo leen gisee? Ñoom ñu ngay am jom rek.
Waaw, macha allah, ñu nga fa ñoom tam seere seen ceinture di liggéey. La ma dem fenn di waxtaan ba laalum tomb, mu jóg taxaw ne ma taxawul foofu.
Ndeysaan. Est-ce que
May leen ñun ñi ñëw fii di ñibbi, léeg-léeg nooy gënu demen ña toog foofa ñëwuñu fii.
ndeysaan.
May leen ndax fii léeg-léeg nit dafiy ñëw amagul ci lum jàpp, musta téye $100,
Allahu akbar.
say bokk bëgg nga indi morxu jag bàcc,
Laa ilaaha illa waaw. Yoo.
war nga indi sa rakk ji, war nga indi sa rakk ji ba mu booy sa nopp yi.
Te xamuñu noo fa nekkee.
Bu dee jongama joo xam ne dafa nekk ak boroom këram di sëy, yaayam di ko wax loolu, bu yàggee de ba sax ci nopp yi, mu commencé keryel jëkkër ji.
Sëy ba yàqu. Allahu akbar. Wallaay wax nga dëgg.
Waaye fekk du dara, dara nekk gu fa.
Ke dëgg la.
Waaw, yaata bo zamaanu maan rek mooy ñu nox la ngay séen ca biir ca tëli ba, ndox nekku fa de.
Wallaay waaw, wallaay ndeysaan. Waaw, wala yaxsabuna zaman ma'an, wallaay wax nga dëgg.
Waaw,
Boo séenee ci tali bi jant bi tàng jër, la ngay séen day mel am ndox, waaye loo gën a jege rek xam ne du ndox.
ah, day mel ni ndox. Donc ñi nekk fi dañuy jàpp ne moom Amérique da ngaan cëpp rek commencé buub.
Waaw, loolu lañu foog.
Ay, du Amérique du Europe nag, àgg boobu amul fenn.
Faaw nga ña kañ.
Laa ilaaha illallaah. Léeg-léeg nga si toog ceeg benn xale mu lay necc li ak sem weeram mu njëkk ñaaram,
Ndeysaan. Oh. Ndeysaan.
da ngay bëgg mu noppi. Waaw, da ngay bëgg mu noppi ndax métti na.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye daal ña nga ca nag ku jàpp.
Wallaay. Waaw, dëgg dëgg la.
Te daaxulul thaqaafa nag dafa yombut.
Waaw, maanaam culture yi mën a duggandoo.
Culture yi mën a duggandoo. Yor sa bos fekk si benn,
Waaw day
nooy def ba sàmm sa bos ba du suux ca bële. Loolu c'est très difficile.
waaw, c'est très difficile.
Très difficile, oustaz.
Danay feeñ ci éducation des enfants. Maanaam gone yi nga fa yor, gone tubaab day léej.
Waaw. Yii neexuñoo yar de.
Gone tubaab day léej.
Doo yar sa jabar, doo yar sa doom.
Léej gi ne ci gone tubaab nag, léej googu dañ koy wàll gone gu nekkul gone tubaab. Te nun gone gu léej mënuñoo nekk moom.
Mukk. Moom kay te dina fa doo dóor.
Waaw, ginnaaw fay doo dóor, doo yuuxu, te sa gone léej na, te nun mënuñu nekk gone gu léej. Benn ñu xët ko, waaw, wala ñu yuuxu ko, wala kaa jël sa doom ji. Tubaab bi boo dëkkoon ci kër gi xët sa doom ji mu yuuxu, mu dëkk ca kër gële, du sone de, bañaax lay def sa kër.
Def lan?
Lu gone gi jooy?
Mu ci
Ah,
ah day def gone ku neex naqare naa nekk ak gone.
te appartement ngay am, moom ma nga ca appartement bi, yaa ngi ci appartement bi, seen diggante du ay birig. Lii miir bi du birig de,
Ay vitrine la wala?
xeeti carton la.
Kon lu xew fee dañ koy dégg.
Bu très bien, bu sa doom ne weew nga ne ko tar, këram lay jóge ñëw ne jadd sa kër.
Nii la lu tax nga koy dóor ak lu xew.
Ay boo ne ko sa yoon nekku ci.
Hein, loo koy tontu?
Ah, fi ne kay
Naxtaan ba génn ci rek.
rek
Boo ko see nekk ci moom, police la koy wax.
muy yéen. Te gone yi fi ne bu ñuy jàng ci école di fa lañ leen di jàngalaale nu ñuy woowee police.
Waaye dëgg dëgg ni oustaz, ñii moom dañuy yàq nit.
Ah déet, wala nun noo xam nu ñuy defaree nit.
Waaw, wala boog. Ah, wax moom léegi ñu ne xamuñu loolu.
Loolu affaire boobu ba feeñ la. Bu ko defee yow léegi 2 fan ak ñett rek ñu jël sa doom yóbbu. 2 fan ak ñett jël. Am na gone yu baree bari fi nekk ña nga ca loxoy gaaya SOS yeeg centre, ña nga fa ak seen yaay.
Ana seeni baay? Waaye nag nga yor sa doom dootoo ko gis.
Ah, ak metti.
Te bu fa juddoo yaroo fa, soo ko indee Sénégal bu yàggee ñu laaj la ko.
Boo xaw la bu yàggee kay, waaye dafa am mois yoo xam ne bu ko fi xasee am ñu laaj la ko. Bu école di ubbi te ñëw ko fa mu laaj la ko. Est-ce que ma ngay est-ce que nga ne ma dafa nekk Sénégal, est-ce que ma ngi fay jàng, est-ce que ah
Ah oustaz, li moom mi naan métti di.
Yàlla xam.
Te est-ce que foofu njàngam alxuraan dana fa yomb?
Waaw, ña nga fay liggéey nag, Sénégalais yi ña nga fay liggéey ci wàllu googu. Su ma juumul Canada laa demoon ci benn centre boo xam ne bi lañ fay jàngale sedd na xol lool.
Ndeysaan.
Sénégalais ya fa nekk, ñoom Mouhamad Lo, ñu ngi ci liggéey liggéey yu rëy.
Ndeysaan. Est-ce que
Waaw, ndax xam nga ñun fu Sénégalais yi nekk dañ fay yebal kenn ku nekk seen jëwrin, ab muxaddam ci tarixa tijaniya wala ab cheikh ci almuridiya wala. Waaye daal tarixa boo fi dégg ci réew mi am nañ foofa représentant. Léegi nag kilifa googu mooy ànd ak ñoom ñu wut nu ñuy jàngale gone yi. Centre boobu nag day école bu mag.
Est-ce que
Dimanche bu jot ñu occupé ci ay classes yu bari, premier étage ba deuxième.
xale yi dafa jàng.
Xale yi dafa jàng, tout tànk yi ñu topp ci ñoom, ñu topp ci ñoom, ñu topp ci ñoom, adulte yi ba ci maire yi ak paa yi. Dimanche moom am na ñoo xam ne programme boobu képp lañ am. Wax dëgg yàlla
Am na solo, am na solo trop.
ak am solo. Di jàng bind ak jàngal Quran, hadis, fiqh, siira. Waaw,
Mais duñ la bunu xataat ci doo jànge fii ak doo jànge nii, nii la ngay jàngale.
déedéet. Ni français yi def ku muuru ñu yuuxu la ak song la.
Waaw,
Non, non, américains yi moom taluñu.
dañuy bàyyi kenn ko sa liberté.
Waaw, France ñooy def moom doo fi jullee, doo fi sole nangam, doo fi muuroo. Loolu moom tubaab français yi donc la foofu képp daanaka la yem. Waaye boo xasee génn amatoo problème.
Cey.
Waaw.
En tout cas li nga wax nii day jar na xoolaat bu baax. Mais ci wàllu santé tamit dégg naa noonu la mën a toppatoo wér gu yaramu nit.
Waaw, su nit ñëwee di jàmbat wér-gi-yaram, buñ xasee xam noo tudd ak sa âge ak sa adresse, noppi nañ ci, noppi nañ ci. Léegi noog yow la, noog yow la, noog yow la ba nga féex, mbaa nga tane, mbaa nga wér. Question door ñëw ndax man ngaa fay.
Ah, dañuy faj ba pare doo fay.
Waaw.
Ah waaw, oustaz, loolu gën a moom ñun de ñoo ngi noonu rek. Ñu ne da ngay fay door a ñu door a faj.
Lii ku koy defee da ngay faatu. Ñoom tëluñu li ngay fay, ñoom son du affaire bi seen affaire. Dañ noo tudd, ñaataat nga am, luy sa adresse. Nga ne Pape Dieye laa tudd, Jëppal 2 laa dëkk, village 24 SB. Ñaata at nga am? Am na 8 61 at. Léegi nag ñu dugal la li fa ñuy faje sax, boo fa ñëwee képp yëg ni fii moom ku repp doo fi ñëw,
Sa xel commencé dal.
ku repp doo fi ñëw, sa xel commencé dal. Léegi nag suñ paree te ma xam ne wér nga nag, léegi ñu laa amel nga ñu 25 000 de paj mi.
Oh wallaay wallaay, loolu seet na xool sax, oustaz.
Nga ne ah, man de 5 000 laa fi yor. Ñu ne baax na, léegi 20 000 yi ci des saa boo kii rek.
Nga indi. Ay waay, kañ la ñuy egg foofu?
Waaw.
Kañ la ñuy egg foofu?
Mu fay na télé sëriñ boo xam ne bii mu keroog ñu ko defalee ba noppi, dégg naa wax yam ca wax, kenn mësu ko gis rek.
Allahu akbar.
Waaye suñu borom daa wax ne walaw amana ahlul kitaab yi la kaana xayran lahum.
Allahu akbar.
Ngeen fexe ba tubaab yi wax ci doon laa ilaaha illallaah, ngeen dund ci àdduna ju dàq ji ngeen di dund.
Allahu akbar.
Tomb boobu rek gannaaw mu ne moo leen dese. Walaw amana ahlul kitaabi la kaana xayran lahum.
Mais oustaz, système bu tubaab ba français, ñi làkk français ak allemand yeeg américain yi, lan moo tax tubaab moom mën a sonal nit, français mën a sonal nit trop ci ay droit am, mën a sonal nit ci ay àqam, mën a seetaan nit tam muy loru?
Waaw, ku bëriwuti métier da ngay bëri pexe. Ku bëriwuti métier da ngay bëri pexe. Mook jeeg bu bëriwul ay feem ñooyam, wujj arrangé wu ko.
Ah.
Oui.
Ah oustaz, damay bañ ñu mere ma.
Tubaab yi ñoom li ñu jàpp ne mooy yëf yi mooy da ngay coloniser ak nit.
Waaw.
Su bayee nga jël, ah, su juree nga jël, dégg nga, toog ci ay xefam, toog ci xalaatam.
Wallaay ñoom.
Bu bëggoon a jënd sax dara, bu bëggoon a jënd 50 pom, 50 pom, danaa ko toogal ma jëndi ko jaay la ko, waaye yow duma la may ngay dem ca marché bi di ko jëndi di ñëw.
Waaw. Allahu akbar. Laa ilaaha illallaah. Mbaa mu ne boo jëndee 50 woon maa moom ñaar ñi.
Avant jamono yële rek sañu loo woon jóge fii di dem ci dem Siin jënd fa 50 pom ñëw.
Waaw.
Tubaab bi mooy dem Siin jënd fa 50 pom, nga dem ci moom jënd ko ci andi.
Mu jël ci la mu ca jël. Yow daanaka moom ci perte maa ngay liggéey.
Mu yor xaalisam ci kaw sa xaalis. Bu ko neexee dévaluer sa xaalis wàññi ko, bu ko neexee mu yokk ko te mosu koo yokk. Tubaab noonu la mel, français noonu la ñu mel. Bu dee fee nag dañu bëgg nga am ni ñoom.
Da ngay yéene.
Waaw, dañu bëgg nga am ni ñoom rek. Yàlla nu Yàlla dimbali.
Amiin yaa rabbi oustaz, loolu day wax di Yàlla xam naa daal jar na xoolaat. Est-ce que askanu Afrique, Afrique francophone, est-ce que dem nañu ba xool loolu? Parce que ñun ba léegi ñuy gën di ñuuxu ci ñoom, ñuy gën di bëgg, di leen gën di bëgg, di gën di bëgg seenu làkk.
Waaw waaw.
Loolu lu nekk jàngoro ju ñu nar a wàll.
Xam nga benn bonbon bu ñuy wax la Marseillaise,
Xanaa ko dama koy dégg.
amul lu mu la jox ci tubaab ci France.
Mooy seen hymne national ba, la Marseillaise. Wax nga dëgg de, hymne national France.
Bonbon bu neex la bu xewoon Ndar. Waaw,
Ah.
Waaw, ak benn boisson bu mu daan àndal.
Ndeysaan.
Borom barke yi ci wàllu jàngum tubaab ñoo ko sañoon a lekk.
Ku àggul fenn ci diplôme doo.
Mu doon les premières teraanga ci way xejj tubaab yi.
Est-ce que c'est
Ñëwoon pour songu teraangay alxuraan, innahu la zikrun laka.
Allahu akbar, wallahi wali xaw.
Boo ko sam certificat bala nga mën a wax la casse de Birama brûle, le pantalon de Sidi Toto le gourmand.
Pantalon de Vichy, pantalon de Vichy.
Ñu commencé la jox ci la marché yi, commencé la jox ci boisson yooyu. Léegi nag comme le pantalon de Sidi du pantalon bu jag, ñu commencé la jàppale pour sa pantalon jag.
Waaw. Commencé la diaboliser.
La casse de Birama, comme casse de Birama moom brûle, ñu fexe yow ba nga am casse boo xam ne bii du brûle.
Jagul.
Xaw ma ni ñu koy waxee loolu,
Du lakk.
dégg nga. Toto le gourmand, ñu bàyyi ci gourmand bi,
C'est
nga xam ne mën ngaa bokk sa bokk ab junni lekk 800 ya. Ñu jàngal la nag nooy làq 800 yooyu te bokk ak ñoom 2000 yi ba du ko xam, 200 yi ba du ko xam.
ba du ko xam. Oustaz, mais oustaz, lii pauvreté Afrique, waaw.
Léegi très bien, léegi nag bu àggee foofu day mu jàgg ki nga xam ne moom la tubaab bi yar ba def ko intellectuel, moom mën naa dund ci kaw nit ñi.
Mais mooy li am, mooy li am.
Ah, loolu rek la. Su ko defee nag bu la Yàlla baaxewul, boo xasee am yenn ndomba tànk yi, yow da nga am sensu xaalis di jaar ci say loxo te nit ñi duñ ko yëg, nga mën di ca domp yi def ci sa bopp wala def ci yenn nag nangam ak nangam te du la déranger.
La ilaha illallah.
Léegi su nit ki àggee foofu nag, léegi ki koy defaloolu lay gën a fonk ci ki nga xam ne moo ne ci suufam. Xeebal tàmbalee juddu.
Allahu akbar, allah.
Ku déggul tubaab doo bokk
Waaw, mooy li xew lii rek.
ak koo mën a doon nag.
Loolu kay moom ba lay miine fang. Ku dégg bu déggul tubaab doo am parti politique, doo jiite maire, doo jiite dara.
Jeex na. Présidentielle yi weesu moom ci tee bokk. Ay,
Parce que ne déggoo tubaab.
dégguma tubaab.
Waaw, mais ma yaakaar ci wàllu développement du question làkk wi, technique la.
Waaw ko déet, moom kay bu wax ma yaakaar ne loolu kay la. Ñun kay la tubaab bi gëmloo ne suñu réew mii moomu leen ko, noo ko moom. Ku déggul tubaab duñ la ko jox.
Ah, war nañ ko xoolaat de.
Suñu réew mii tubaab bi dax ne moomu leen ko yéen, nun noo ko moom. Ku déggul suñu làkk duñ la ko jox.
Kon moo waral bu école ubbee sunu doom yëpp ku ne waay fu naa jëm fa di inscrire sa doom lu ak lu mu cher cher.
Ñol-ñol jëpp loolu la ko waral. Suñu doom yëpp fu ne waay ngàbb sa loxo yët leen. Waaw, ñu leen jàng, ñu leen jàngal nag fi leen njëkk a tàmbali mooy të.
Te lañ leen jëkk jàngal.
Déglul të p n m të.
Waay te p n m r rëbb rëbb dëbb. Ustaas, ana namoon naa la.
Maa la fuuf
Waaw, te la lay jëkk jàngal te.
të. Laaj ko Sëñ Xaadim.
Xaaral, xaaral, yow soo paap la ñu mu téye.
Waaw.
Allahu akbar. Ustaas, def nga dëgg de. Ustaas, ci wàllu xam nga colonisation, ñun sunu maam yi dañ leen noté woon kënoog fetal. Di jaay leen doole, di leen jaay par force. Xëy na loolu mënuñu woon dara. Mais ñun nit ñu noté, est-ce que gënu métti maam yi, maanaam tocc suñuy xel ba du ñu xalaat, ñun du réfléchir.
Ah kay, moo gën a métti foofu. Nin defoon sunu maam yi, nin nu def ko gën a métti.
Te xamaguñ ko ba ñu bari xamaguñ ko.
Ndax ci sunu maam yi moom dañ leen ëppoon doole di jël li ñu am. Ñun nag mu mel ni dañ ñu ne ëpp ñu leen doole, dañ leen di ëpp xel di jël li ngeen am. Waaye ba léegi jël gi moom mi ngi fi.
Wallaay mooy dëgg, oustaz.
Tey soo wàccoon ne Fat Sall maa wàccaale dara,
Waaw.
ne texeet 10 000 jox ko, ne ko reer bi,
Ndaw mu tar bi yu ma ak bëgg xaalis.
reer bi, mu defar reer bi jag.
Waaw.
Boo amee gan def ne da ngeen def te ñamu tubaab.
Waaw.
Ñamu tubaab.
Boo toggoon laax nag mu ne ñamu wolof wala ñamu soow.
Mais ne tubaab moom yi ne
Mais ne tubaab moom li ñu yor moo ko moom. Tey fi ne suñu ne midi nga am rendez-vous, nga ñëw midi, ñu ne rendez-vous tubaab.
waaw, Diw tubaab la wala diw allemand la.
Boo ñëwee 13 heures nag ñu ne ah rendez-vous wala rendez-vous sénégalais la. Adduna gi tukki kat jeex na tàkk.
Ñu daal lu ñaaw lu rek ñun la.
Parce que nit bu tàmbalee complexe rek mi ngi ak feebar wax ne duutul wér. Principal munu ci dara.
Daan teg
Dantig noonu ah waaw, complexe.
wala wax nga dëgg. Complexe. Yéen ci Yàlla musal.
Moom Sëñ Tuubaa nee na xeet wu mu dal bi ba ñu jël mbàjj tëddi.
Xam doo ñu faj gàcce.
Xeet wu mu dal,
La ilaha illallah.
nit ku mu dal baaxut, famille bu mu dal baaxut, xeet wu mu dal waxi noppi. Complexe baaxut.
Est-ce que xalaat nga ni loolu mi ngi maanaam jaar nañ ci yoon wu lu mën a dindi loolu, wala gisagoo ni ñooy jéem moom suñu bopp wala moom ak?
Waaw, bis bu nu yëgee ne dal nanu, mu commencé jóg faju. Li fekk dañu xam ne dal nanu, dañuy tëdd rek. Ndax nit balaa faju day yëg ne daa feebar.
Waaw, boo ko yëg.
Waaye xam ne dangaa feebar taxut a jóg.
Déedéet, moom déet, moo koy feebar boo xamee ne sax da ngaa feebar sax, xëy na mën naa nga am pexe jéem.
Da ngay jóg, mu koy ko xam ne dangaa feebar da ngay jóg.
Jéem faju ji.
Donc complexe ba bis bu ñu xamee ne dal nanu rek mu commencé jóg. Maa ngi la wax ne keroog sunu président bi Diomaye, yàlla na ko yàlla yokk wér, ñoo ko njëkkee seen ci xaw ma 4 avril wala yu demee ni yooyu, mu sol xaftaanam boobu noonu bu biñ xewal nii.
Amin. Waaw waaw waaw, ndeysaan, waaw.
Non, affaire boobu ni ma neexee ba fi ma toog ba muy def ano ab ki ñu ko wax tuddati lu ñu def 4 avril, le 3 avril, discours.
Jumaay ak modelem. Lay ndeysaan. Waaw, kii discours à la nation.
Très bien, na mu génnoon keroog.
Waaw,
Waaw, mi ngi may marché baa ngi may denc ba léegi.
ndeysaan, Jomaay Jomaay.
Parce que man Sas Aline, tubaab li feek def lay tubaab biise ba nga tubaabe fu ko neex ak lu ko neex rek ci ngay nekk.
Ci ngay dox te duñu tekki seen ngemb nag.
Déedéet, parce que buñ ko tekkee ñàkk la, te buñ la ñàkkee du baax ci ñoom. Te dañ lay téye ba nga xam ne boo ne woon léegi nañ ma bàyyi mu wàcc, am ñu la duñu bàyyi, duñu wàcc, wàccuñu, duñoo wàccut. Parce que uufoog bootu nit du ci doyal.
Déedéet, wallaay nga ndeysaan.
Laaj ko al imam Busayri wan nafsu ka tifli.
Wallaay, in tuxmilhu shabba ala hubbi ridaayi wa in taftimhu yanfatimi.
Jeex na. Imam Busayri nee na buñ ferutoon ba nëgë noo ngi nàmp. Da
Ñun yaakaar nga ñun ñoo ngi jéem ferferlu wala jaaraguñ ca.
ah yàlla nay gaa yi la woon daal a ngi fi, ñi woon a fi nekkut, yàlla nay gaa yi.
Waaw, yàlla na ñoom, parce que pour gën a retrouver suñu bopp. Xam nga nit moom boo moomul sa bopp wala xamoo sa bopp, defar la day jafe. Yan jumtuwaay nga jàpp ni bu ci Sénégal gën a suubu, daañu gën a moom suñu école bi, daañu gën a moom suñu bopp?
Waaw, foofu laa bëggoon wax bi nga ko laajee mooy école bi. Nit munta moom boppam te moomutam école am.
Parce que mooy à bas âge man ca ndaw ña.
Su moomee école bi day moom télévision am. Télévision gan la, ay orientation école lay jël. Waaw, da koy continuer. Kii nekk ci classe bi, boo génnee classe bi ñëw ci moom. Donc pour nekk sunu bopp, dañuy moom sunu bopp. Pour moom sunu bopp dañuy xam sunu bopp. Pour xam sunu bopp nag école bay jumtukaay bi. Waaye fekk gone gi day ñëw di jàng tubaab ba jeexal cycle primaire, continuer jàng tubaab ba jeexal seconde, dem lycée ba jeexal. Bi mu ñëwee université nag nga xam ne am na bac, ñu ne ko léegi dégg nga tubaab, kaa ñu jàngale liggéey.
Kon li mu doon tardé lépp
Li mu doon jàng lépp pour dégg tubaab la.
pour français bu jub.
Jeex na. Ñu lay tàmbale ca Sidi va à l'école, Sidi va à l'école.
Waaw, loolu lu mu mën a jur?
Kenn da ko xama. Boo laajee ñuy jàng nii da nga jàng lu bare bare bari. Tey ki ñuy jàngal di ko jàngal démbi France,
Waaw, 10 000 francs tamit.
Ñu lay jàngal ñoom Charlemagne, di la jàngal ñoom Victor Hugo, di la jàngal ñoom pain sec,
Pain sec mooy lan?
mburu mu wow.
Mu yéen sax mburu mu duñ ci jàng.
Tubaab bi loolu tudd di te bëgg nañ nga xam ko,
Pain sec. Yaay way ñun fu nu jëm.
kenn xamu ko.
Pain sec. Oustaz, booy xool li ñuy jàngal yëpp à base di ko jàng sunu xale yi jëmul fenn.
Te kat système bi ci métti sax mooy gone gi bu jàng école li muy boot 10 kilos lay doon, wala boog kilo yi dana bari.
Wala manqué tuuti.
Te sac bi muy boot 10 kilos yi ci 10 kilos wala 5 kilos, lim ci soxla mutul liibar
Mu gaaru ko nag chaque jour.
rek ndeysaan.
Est-ce que lu ñàkk barke loolu muy jàng Moussa moo, est-ce que demul ba xaw ñoo topp nga xam ni léegi da ngay am master mbaa nga am sax licence mbaa am nangam nangam, mais foo amee sax stage jafe jafe la, doo am stage, waxuma la ngay am liggéey.
Waaw, xam nga bu ñëpp dawee jëm fenn te foofu du sunu borom, sunu borom day toog fi mu toog rek moom di xaar bu kii wëri wëri jeex na.
Njaari ndaari. Moom day est-ce que gën woon yomb suñ demee ba nga am BFEM rek wala nga am kii rek ñu commencé dugal ci métier, ndax métier moom ku ko yor te.
De lu tax sax ñuy dem ba BFEM?
Ah, comme njàng moom di farataal nañ.
Xale bi ñëw ci classe bi kay ñu koy wan bant bi dafa bleu, bant bi dafa verte, ca lañ koy tàmbalee jàngal loolu.
Waaw, normalement.
Parce que ki la jàngal métier su la bàyyee nga dem, ki la jàngalu làkk su la bàyyee doo dem.
Doo fooy jëm la, xanaa laak ak mer rek.
Ñun indépendance ak léegi gisuma ci marché bi benn puso bu ñu wax made in Sénégal.
Maa ngi di in Sénégal, maa ngi di in Xombol.
Puso
Doo ko dégg.
aw dal laa fi dégg made in Ngaye Mékhé, te ñun dañ koo complexé sol.
Waaw, nuñ ko sol waa ngaay de, ndeysaan ñu ay gor lañu.
Gaay la ñoo dàq seen dàll yee, dàq dàll yee. Wax naa la ci laa jàngal da jànge dawal dawale dàll.
Waaw, yaa ngi ko doon tànk nga daan def, waaye ba nga dara dal ngaay yi moom day yem képp sa tànk.
Dakar ba Saint-Louis tànku neen, Saint-Louis ba Dakar tànku neen. Dangu dallu ngaay moo ma jàngal dawale dàll.
Waaw, ma daal waroon nañ ko def kii, waroon nañ ko vente aux enchères.
Damaa dem Hollande ci ñoom Sidaati Mbay ak ñoom sëñ Adi Touré Diop
Waaw. Ndeysaan.
ak ñoom Cheikh Mbuub gaa yooyu.
Ndeysaan.
Ñu ne ma dafa am fu ñu lay yóbbu, ñu dem visiter ji dallu Hollande.
Dalu Hollande.
Waaw,
Nga dem xool rek daal.
dàll wa daal dañ koo dàllal ndeysaan, yokk ko ay yëf ba nit ñi dem xooli dàllu Hollande képp.
Jara leen di fay.
Jar na la fay 6 000 xaw ma 11 500.
Waaw.
Dégg nga, dem xooli dàll wa. Sol naa dàll wa sax, dama indi sama téléphone nekkoon mu wan la ko.
Ba foto moo jël.
Waaw,
En tout cas dañ ko réyal.
boo ñëwee fi ñu nekk bitig bi yëpp dàll wee, dàll wi pour porte-clés, dàll wi pour sac, dàll wi pour dàll simple, dàll wi moom daal karabat la tudd ko, karabat Hollande xaw ma
Waaw, karbat, waaw, karbat, karbat Hollande.
may xool mi ak rek sama yaram bi daw.
Ndeysaan, nga gis ni réyal nañu loo xam ne kenn xamul lan la.
Jeex na. Te dàll woo ko dàllu ngaay yoo ko dàq.
Ah waa ngaay
Ñu lay wan nag waa ji buy defar dàll bi nu mu koy defaree. Mais bitig bi dama ne la fii toll na fii ba cël ma xam mbaakol lépp dàll wee ko da kopp bi dàll wi, kaas bi dàll wi, paaka bi da moom dàll wi rek.
ñëpp. Ndeysaan, maa ngi
Oto yi dama ne la kaar yi ni la ñuy mi mais boo demee Uhud
no xut di ma nañu seetaani waxut.
day seetaan dàll wi.
Allahu akbar. Ah, kenn ku ne yaa ngi réy li nga am.
Parce que li nga ciy jàngee mooy gis nga culture dañ koy jox ko am culture mu jaay ko.
Allahu akbar.
Suñu culture réew moo dàq culture yëpp, waaye dañ ko jaayut.
Dañ ko jaayuñu ko, dañ ko xeeb.
Non, dañ ko xamut.
Moom ko.
Ab tubaab mooy moo ñëw sunum réew jàngal nit ki ba noppi bëgg koo jàngal sunum culture.
Bu karabatu Hollande di def loolu.
Waaw.
Waa karabatu maam Sëñ Tuubaa wii nekk Jurbel lu mu war a def?
Ah, war na ma jur lu bari, war na ma Jurbel war nañ coon gis seen bopp de.
Mbaxanam Sëñ Babacar Sy mii nekk ci musée bi nu mu war a def?
Allahu akbar.
Topp ko noonu rek.
Mënoon na jural Tiwaawan lu bari.
Jaasi Cheikh Omar Fouti ji nu war a def?
La ilaha illallah. Waaw.
Te loolu patrimoine la boo xam ne bii réew mi def ko moom. Nañ ko jël exposé ko rek.
Jeex na.
Nga xool.
Jeex na. Walaay wax nga dëgg. C'est
Voilà.
ma nuyuwaale Sidaat Mbaye moom nga wax noonu ndax magam Penda Mbaye jëm fële ca Ndar suma jigéen la.
Waaw, ndeysaan. Yal na ko Yàlla yokk wér.
Amiin yaa rabbi. Oustaz, li ngay daawoon nga ma wax ni ma tubaab yi wala nit ñu kii dañ ni temps bi ñuy def, maanaam temps bi ñuy def suñu doom yi, surtout xale yu jigéen ñi, temps bi ñuy def pour mën a liggéey, daanaka da ngay perte ñaari ñàkk boobu ñàkk ceen. Ndax yow dèjà boo dee xale bu jigéen nga, boo ma yow jëkkër ñi doon sa nawle yi, say morom yëpp nga war leen, nga war a sëy ak ñoom, waaye ñu takk la. Bu dee da nga topp njàng boo ma ñëpp daañu takk yor ba caatu nga door amul liggéey.
Parce que njàng mi boobu la Yàlla baaxewul da lay génnew xeet.
Njàng mi.
Njàngum tubaab, njàngum arab. Nga sori say bokk def cee yomb.
Tubaab ak arab.
Ñaar yëpp. Boo jàngee tubaab boo ñibbisee, dëkk ak nit ñi du yomb di ceew de.
Da nga leen di xeeb.
Waaw.
Da nga leen di xeeb.
Boo jàngee arab it ñëw bu la Yàlla baaxul.
Ii, booba gën a garaaw.
Waaw. Yaani rek. Kee naan je pense que, je crois que rek.
Yaa nii de ma ci gën a métti moom. Yaa nii masalan.
Te jigéen ji toll ci gis baax, bu ko baax fekkoon ci néegam, taawlu yomb ko. Te ku teel a taawlu li muy yëg ci méccitu am doom du bari.
Waaw.
Ku yeex a taawlu daanaka yaa ngi ci yoonu àllaxira bëggee am doom. Moo tax ki teel a taawlu léeg-léeg mu duñu ko opéré. Ki yeex a taawlu léeg-léeg opération ci lay amee doom.
Waaw.
Te am ko ñetti yoon munta nekk, jàpp ñeent.
Déedéet. Ak yi xew léegi césarienne la xaw ma.
Jeex na. Su boobaa kooku deux gosses lay am, maximum trois, ndegam dana am trois sax.
Ndegam na am trois.
Ndax recensement bi ñu mujje joxoñ nañu lu am solo loo xam ne lu tiitlu la.
Dëgg la, dëgg la.
Dégg nga?
Dëgg la de.
Donc loolu lu am solo la. Léegi gone gu jigéen gu ne bu nekkee ci njàng bi di jàng di jàng di jàng di jàng ba am 35 ans jàpp 40, te 45 ans ci lay mën a pause, ñaata ta ko dese?
Ok.
Stage ba noppi plus lam jàng plus nangam, ñaata ta koy dese?
Du mat 7 ans.
Wex xàtt nag di cukkur cukkur di sol yu kii ñoom seen yooyu, ñi góor ñëpp ragal la.
Maanaam moo koy xanaa xam ne diplôme sax boo ko amee di wut liggéey, yow mi amul dara sax moom yaay jëkk am liggéey.
Bu dee ci arabisant yi, nun arabisant yi,
Waaw.
waxoon naa la sunu borom daa wax ne falawlaa nafara minkum kulli firqatin taifatun minhum liyatafaqahu fi ddin wa liyunziru qawmahum, waaye daf caa teg isaa raja'u, ida raja'u. Mos naa ko firi fii ci alkitab sëñ Abdurahman al Xalifa li Daarul Xuddus
Daaru Xudoos ndeysaan rahimahullah.
wooteem ndaje mu ñëw ci mu ne ma su laay keroog jooju de baax na fii.
Est-ce que
Dégg nga, waaye wax na dëgg, isaa raja'u mooy boo jàngee te ñibbisi.
waaw.
Mën ngaa jàng nag ñëw waaye ñibbisi woo.
Ak am solo oustaz.
Waaw waaw,
Lii la sëñ bi wax nii. Jàng bari nañuy jàng te ñibbisiwuñu.
ak bari.
Maanaam yaa nga fa ba léegi.
Yaa nga fa ba léegi.
Seen culture nga yor, seen aada nga yor, moom daal lépp lu ñu dul doxal loola baaxul, loolu jubul.
Jeex na tàkk.
Kon yow jàng nga waaye ñibbisiwoo.
Jàng na waaye ñibbisiwut.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla dimbali.
Yal na Yàlla dimbali.
Amin.
Dégg naa sëñ Babacar Sy radiyallaahu daan wax lu mel ne lii ngay wax nii.
Waaw,
Di leen wax ni bu leen fa roy dara.
jeex na.
Aj leen te ñibbisi. Nga aj leen te ñibbisi la leen conseillé.
Ndeysaan.
Waaye nag dem ci dëkku jaambur yàgg fa mooy li nga wax nii, boole ñaari saqaafa yi ci bi ngay wax Amérique dafay jafe.
Dëgg la.
Mën nga dem yàgg ci dëkku jaambur, dem ñu suub laa suuba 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 ba nga fàtte sa bopp.
Ndax naa ko ci ba may dem ci zawaaya ak daayira yi ak dawaayir yi, man leen dafa am solo trop, ndax nit ki day war a xàmmee ñaar: li nga nekk ak li nga doon.
Ndeysaan ndeysaan, très important.
Li nga nekk kaana nekkoon na, bisa ngi ñëw du ko nekk.
Waaw, lii daal laa fii, ci lii laa nekk.
Waaw, ci li laa nekk jamono ngi ñëw du ko nekk.
Waaw,
Li laa doon nag da nga koy doon rek ba abadan.
li nga ba abadan. Est-ce que wallaay ndeysaan.
Du dëgg? Loolu mooy yëf yi. Mango fu mu ñoree soppiku,
Waaw waaw waaw, wax nga dëgg de.
waaye carotte lum ñor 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 égal carotte,
Carotte, waaw, moom carotte moom mooy carotte rek. Carotte day moom mooy moom carotte daal moom moo moo rafet jikko.
égal carotte. Waaw, avant le ceebu jën carotte égal carotte, pendant le ceebu jën carotte égal carotte, et après ceebu jën carotte égal carotte.
Te carotte. Wax nga dëgg de, dara du ko dindi de.
Yal na yàlla bëri dimbale. Oustaz Alioune, bu ñu ma saan toll fii dama laa daan laaj loo indi bëccëgee, ndax defe naa ne xam nga ne il est 45.
Waaw, dafa mel ni waxtaan waaye 45 incha allah, comme ni nga ñu bàyyee woon, maa ngi continuer ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamante ne nag mu ngi installé wu.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ci
Tànn na ay député muy nuqabaaw yi, tànn na ay délégué de marché yi, syndicalistes yi, installé na leen ñoom ñëpp, ñi nga xamante ne ñooy droit bu na anaq, ñi nga xamante ne yooyu yëpp ci xilaas saab sa téere maam jooju baax baax jooju, ci foofu la ñu toll woon.
ndeysaan
Incha allah moom la ñu fas yéene wéyal bu soobee suñu borom.
ndeysaan.
22h30 bu soobee yàlla dinaa dellusiwaat. Wono de minuit sax laay ñëw, ndax xam nga journal campagne mooy tax.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yaa ma ko fàttali léegi, parce que naroon naa reer a départ aw yoon wa.
Aw caaw la nekk ci wàllu campagne bi ba min wi ma des na ko noppaloo.
Aw ci fi ci nekk ndeysaan. Waaw, kon minuit laay jël. Maa ngi waajal dalal tam sëriñ Awa Bousso, ñu waxtaan ci dund ak liggéeyu sëñ Fallou. Waaw, ñu ngi koy togg incha allah.
Incha allah yàlla baax na, yàlla na yàlla mottali.
Waaw, incha allah.
Kon xam naa suñ Mbàkke man su ma noppee ci tafsir bi dana ñëw ci.
Tafsir bi enregistré nga?
Déedéet, enregistré gu ma ndax démb laay ñëw.
Waaw, démb nga ñëw.
Li tàmbalee dimanche lay tàmbalee fas yéene enregistré incha allah.
Fas macha allah. Kon da nga ñëw rek du jubal si.
Waa ji man su ma tegee sama saak ila Sud FM
El Hadj Màkka noonu la, keneen feneen Europe noonu la.
feneen feneen noonu la.
Macha allah.
Su ma ñëwee lundi, mardi, mercredi, jeudi dinaa ñëw.
Ndeysaan,
Su ma ñëwee jeudi, su may agsi teg sama bagage ñëw.
macha allah.
Yàlla ñu yàlla boole sàmm. Yéen ñu leen jaajëfal ci alkitaab yi nag, ndax ñu fa la ñuy toog, waaye teewul ñu ngi leen di déglu, ndax jamono ji fi ne xaw naa teel foofa.
Amiin yaa rabbil aalamiin. Ah, nii nii nii.
Nii boo ne 11h fii yaa ngi ci 7h foofa, 7h du matin.
Est-ce que
Waaw, foofu heure bi loolu la fay fekk. Nit ñi am na ci ñi liggéeyagu di yeewooguñu.
waaw, ndeysaan. Ah, kon ñun noonu lañ leen jiitu.
Waaw, 4 waxtu lañ jiitoo ñoom, lañ leen jiitoo ñoom.
Est-ce que tubaarkàlla.
Moo tax bu ma bëggee déglu waxtaanu fajar 2h du matin laay yeewu foofa.
Allahu akbar. Macha allah. Am naa fi laaj yoo xam ne mi ngi ci frigo bi.
Baax na incha allah.
Am na incha allah. Kon amiin amiin incha allah.
Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Lu jub ci wax ji sunu borooma, lu ci jubut du moom nu na.
Noona noona de.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.